Ak ñooñu naa la ban année la. Xam nga ñun dañoo am ñoo xam ne ay sixième siècle, booy wax ay Kocc Barma ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay sixième siècle nga ñii ak lu mën a am mënuñ ci dara ba duñu leen jàng.
Absolument.
Mais ña ñuy war a gën a jàngaat ci gannaaw ñooñu nga xam ne tey booy xool sëñ Bamba lu ko indi foofu, Maam Mor Anta kii nu mu tuddati, Maam Maaram. Maam Maaram ba Damel Amari Ngoone Ndeela moo ko dëkkal foofu, ne ko dëkkal fii, yore àtte bi ak yooyu, ndax maandu bu mu sukkandiku ci moom. Dañu waral jàng histoire boobu, histoire Maama Lamine Sarr ak kële, ñoom ñaar, parce que loolu dafa am lu ci xew, pour question politique daf ci xew loo xam ne même programme bi tey fi ñu toll, fi ñu toll ni ñu ngi koy dund, muy ci entre pouvoir religieux ak temporel. Te loolu jéggi na Sëñ Tuubaa, yaa ngi dem ca 1700 nangam. Ñooñu la ñu war a gën a jàng.
Sànq imam wax na ko, sànq imam tudd na ko ba tudd Thierno Souleymane Baal. Révolution bi mu defoon, c'était en 1776, 13 ans après la révolution française am. Mais tey bu ci mel ni imam tey kun kaatiman li durri wal buusa.
Sa tanal.
Tanal xastu wa taalul jila yaa mutaallimu.
Daayima ala darsil ulum.
Waaw, léegi nag lu mel noonu su fekkee jël nga ko nga yóbbu ko ci jardin yi, jàngal ko xale bi jàng. Nga xam ni moom da ngay fexe sax mu mokkal ko, xam nga xale day gaaw jàpp. Nga jàngal ko kun kaatiman li durri wal buusa tanal qasdu wa taalul jila yaa mutaallimu. Fal ilmu la yu'ta liman yaxsha tawaaba rabbuna abdan saburan yulhimu. Wax ko li muy signifié, jàmbaar gi nga war a muñ, gi nga war a muñ ci école beeg yooyu.
Ak jom gi, fulla ji.
Ñu fexe ñu xam ñooñu, dafay am solo. Donc nag président, man loolu rek laa lay ñaan, nañu dugal suñu mag ñi ci école yi.
Pape, yow soxla naa la sama plateau yi ma def màggal gi, incha Allah rabbi, bu ñu duggee ci premier safar jëm 18 safar, Sénégal set dina amal ay plateau yu am solo ci njàngaleem sëriñ bi comme ni nga ko waxee, te soxla naa la ci, ndax faaw nga ñëwaat nag ñu waxtaanee sëriñ bi, faaw nga ñëwaat ñu waxtaanee sëriñ bi. Damaa namm daanu leer man génn li ma yor joxe ko. Imam, visitu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki suba Touba, lan lañ war a xaar comme attente yi?
Waaw, sant Yàlla rek. Parce que daaw waxtu wi, général bi ñëw na foofu ci sëñ bi, naan ko màggal gi moom xaw ma terroriste bu fi yëngatu, ku bëgg a taal màggal.
Bëgg a tiital sëñ bi. War a dalal
naan ko sëñ bi na sax ñu ngi dalal sa xel. Waaw, mu jógee fa dem Tiwaawoon ci daaw. Man kat xam man daaw kii màggal gi fekkuma Sénégal, bitim réew laa nekk di ko seetaan.
Gis dara du yëngu.
Sëriñ bi dara du yëngu na sa xam naa ne sax sëñ Touba moom aar na kii waay. Waaw, terroriste yi war a ñëw quoi.
Sëñ Touba ci ñoom la ñu aar.
Waaw.
Sama papa woo ma di ma yedd naa man, est-ce que doo bañ a dem màggal gi, terroriste yi wóor attentat yi.
Waaw,
Ma ne ko ay waay papa, bàyyi ma rek ngir Yàlla.
Waaw, mais sant Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Mu jógee fa yemul Touba, mag gàmm gi mu dem ci sunu sëriñ sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, di ko moytundikuloo ne ko na seen xel dal, gàmm gi terroriste yi tappale baaxul. Tappale baaxul. Tey mu ngi nii, yëpp jeex na. Sant Yàlla, Yàlla dimbale Sénégal. Parce que ñoom tamit yàqkat yi, ñoom suñu sañoon ay attentat di am ci réew. Am na yoo xam ne sax ñoo koy programmer seen bopp, pour rek bëgg a mën a not population yi. Gis nga loolu la France doon def Mali. Biñ ba Mali yi xamal ko seen bopp. Gis nga bëri na lu ñuy wax terrorisme, ñoom ñoo koy créer. Dégg nga, moo tax damay wax ne ci kaawu imam Alioune Badara Ndao, état wu Sénégal da koo soxla woon, sacrifier ko. Gis nga xale yiñ ci jàpp, ñoo xam ne ay xaafizul Quran lañ, defuñu dara, ñu jël leen tëj leen ay 20 ans. Dafa war a jeex. Alhamdulilah rabbil alamin. Président El Bachir, dem bi muy dem Touba di kii woo nit ñi ci jëmbat garab, dama wax ne loolu sëriñ si ñoom ñoo ci war a jiitu.
Tigi.
Waaw, maa ngi gis Tiwaawoon programme boo xam ne sëñ Habib Sy am na ko. Patriote yi nekk foofu noonu war ko ci jàppale.
Non, jiitu nañ ci parce que programme ci Touba ci kanam la ko gisee.
Voilà, mu ngi noonu. Waaw, non, c'est-à-dire li ma bëgg a wax rek mooy sëriñ si, ñoom ñoo war a gën a woo nit ñi ci jëmbat garab. Parce que tey yonent bi dafa wax ne bu bés penc ci taxawee nga dekki gis njëmbat garab goo mën a jëmbat balaa ñuy àtte jaam yi def ko. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo de.
Waaw, nee na boo dekkee bés penc ci sa bàmmeel, nga yor gàncax goo mën a jëmbat balaa ñuy commencé àtte yeeg yooyu, nee na jëmbat ko. Loolu.
Te foofu ku nekk sa bopp nga doon.
Waaw, xam nga loolu li Waaw.
ñu lay talloo jëmbat. Kon jëmbat am na solo de.
Mu ngi noonu, loolu la yonent bi wax.
Sarax buy daw la.
Waaw, ci temps wu guerre jihaad bu ñuy dem dañ naan la bul dagg garab. Amoo droit, xeex bi lu mu métti métti. Nga nekk fii tool yi noon yi la naa dagg seen mango yeeg seen raisin yi, non, mukk ci àddina.
Pour yàq rek.
Amoo ci droit.
Ci Yàlla.
Dégg nga, nga dem ci romb garab, damm ci bànqaasu garab bi, amoo ci droit. Garab boo koy jëfandikoo lenn rek lañ la may, xob yi nga koy fajoo, wala nga ciy dagg pour socc. Mais nga am envie rek dagg benn, rocc benn xob, Amoo ci droit, diine da koo tere.
Ba garab yi ngeen di romb.
Donc loolu laa bëgg a wax ne
Ñun ceddo yi, bala ñoo dagg garab dañ koy tàggu. Daa am looy tari pour tàgg ko, pour bala ñuy jël ci garab dara lu lay faj.
Da nga koy tàggu.
Dañ koy tàggu, waaw.
Donc léegi El Bachir suba incha Allah. Bu ñu ko gisee muy jëmbat garab ànd ak kilifa diine yi, loolu programme bi yëpp njëmbat garab la. Sëriñ si yëpp, ku nekk ak say taalibe, seen njaboot, ñu def ko, loolu kenn xamul nu mu toll. Donc mbir la moo xam ne dafa am solo. Léegi beneen bi aussi, Zeynab, xam nga ñoom bi ñu ñëwee léegi yàggul. Mais Touba defe naa quartier yu bëri am nañ ndox léegi.
Surtout. Waaw, loolu de gars yi dañ koo fàtte.
Wax dëgg Yàlla. Ndox, jigéen ñi gis nga leen ñu naan jomaay yéex naa ñëw ak jomaay, jomaay, dégg nga, di dóori pooj ndax kontaan. Parce que mosuñu woon am ndox moomu. Donc loolu yëpp dañ koy sante Yàlla. Cheikh Thioro dafa am lu mu wax, Cheikh Thioro Mbacké, dama dégg mu wax ko bés, mu ne xaalis bi ñu dugal Touba pour régler problème mu ndox mi, buñ ko jëndee woon ay serpillière
sànni ko fa mu naan.
Sànni ko fa sax mu naan ndox mi.
Su ko paree.
Wax na lu rëy.
Waaw, nee na la buñ ko jëndee woon ay sarbet, napp nappal ko ñoom, Touba dootul taa.
Oto jël serviette yóbbu weññi feneen.
Wax na lu rëy waay, wax na lu rëy, bilaay wax na lu rëy. Ah mais 700 milliards.
Waaw.
Ah, boo ko jëndee serviette dina bari.
Sénégal yëpp ñu màpp ko ndox mi naan.
Naan ko, ku nekk jël oto bu
C'est-à-dire que mooy xam nga tey bu ñuy auditer 700 milliards yi, mais xaalis bi ñu dugal Touba pour ndox dootu fa taa, nañ ko auditer. Parce que xaalis bi demul fi ñu ko kii. Ay 40 et quelques milliards nga ne da nga koy jël ba léegi ndox mi di taa, surtout fu jege jumaa ji. Loolu du yoon. Xam nga man damay wax toujours ne Touba.
Pour le porte parole bi muy wax, nee na kër gi dend ak moom.
Waaw.
Ba mu fay jóge mu ngi inondé.
Waaw, xam nga Touba.
Kër mag moom daaw defuñ fa cérémonie officielle daaw, amu ko. Lu masta am.
Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi xam nga Touba, bu ñu naan mooy deuxième ville ci Sénégal. Tur bi ni mu toll ci àddina bi ak melokaanu Touba dëppoowul. Loolu ñëpp a war a xeex mu dañ. Lépp lu am ci réew yu dëkk yu mag yi mu tolloog dayo tey ci àddina bi, boo demee sawaay doo gis sax beeñ suuf sax doo ko gis. Dégg nga, dem suuf sax doo ko gis. Tey xoolal, demal tey nga dem tey Istanbul, nga jógee fa dem Ankara, mais xoolal dëkk yooyu noonu. Te yooyu demal tey Fès. Fès demal doo gis suuf. Te yooyu ñooy dëkk diine yi. Demal Iran, nga dem Xum, dëkk yooyu mooy dëkk diine yi, doo gis suuf. Dégg nga, dëkk yi nga xam ne ay yi ñu koy tëkkaleeg ci àddina bi, boo demee foofu dëkk yu nit yu gën a modernité bi fa la gën a amee ay train yoo xam ne lépp lépp normal. Ay dëkk vraiment dëkk bi même bu dul aspect diine bi, ci économiquement rek dëkk yi mu tolloog ci àddina bi, Touba war na dépasser fii. Donc ma jàpp naa li ko tardeel nag mooy xaalis bi ñu fa dugal ci turu état wu Sénégal demul fañ ko kii, dañ ko war a auditer, xoolaat ko. Mais avec régime bu bees bi, jàpp naa ne incha Allah lépp dina.
Est-ce que buñ ko auditer, est-ce que ay ministre ak directeur rek la ñuy jàpp?
Defante gi ñu nekkoon Ba pare di ñu defanteeg ñun moom.
Est-ce que duñ jàpp boromi kaala? Ma ne est-ce que duñ jàpp boromi kaala buñ ko
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf imam.
Ab laaj la de.
Kontaan nañ bu baax imam Khalifa, kontaan nañ bu baax Saa Wolof, Pape Thioune, kontaan nañ bu baax a baax. Ñu ngi am mbégte ak kontaan ci yéen ci seen teewaay. Ñu sant leen, gërëm leen. Ci rapidement ngeen tàggoo. Rapidement ngeen tàggoo.
Waat yi.
Waxtu bi yan waat? Yan waat la?
Waaye may ñu ngi naan léebu yi du dem.
Dangaa bëgg lépp.
Ah, léebu bi mu naan da ngaa bëgg a lépp.
Olof yi ñu waxoon xaw ma.
Waaw.
Waaw, waxal.
Waaw, lu ñu waxal.
Waaw, waxal.
Boligu toj tiiñ na docteur.
Boligu.
Boligu toj.
Waaw.
Tiiñ na docteur.
Tiiñal na docteur.
Tiiñ, waa tiiñ. Waaw, bu la neexee wax tiiñal, waaye tiiñ na rek.
Boligu toj tiiñ na docteur. Maanaam looy def di bañ mu feeñ, bu ko def.
Non, kii moom xam na ko moom.
Non, man dama dootul wax parce que c'est di ma jox ay big dootuma ko fi naan. Man da nga may jox somme bu am doole ma wax.
Waaw, 50 000 wala 100 000.
Non, man.
Vraiment.
Naa cravate yëpp gañe bi yëpp.
Yaay da koo xamul, da koo xamul rek. Imaam Ndiaye da koo xamul, waxal rek.
Man xaw ma ko, man kay xaw ma ko.
Te loolu war nga ko xam.
Ah, tout à li mu wax xaw na koo niroo de.
Ah.
Waaw, niru ko man.
Amoo lu loo ko mën a jox comme contexte.
Boli gu Gu toj.
toj. Waaw, tiiñ na docteur.
Boli gu toj de ko.
Boli gu toj mooy lii.
Bu tojee.
Mooy wax feeñ na.
Da ngay dee rek.
Xaw ma ci jéem nga. Maanaam.
Ah, ma ne jéem naa kat.
Maa xam nga contexte bi fan la.
Waaw.
Mooy waa APR yi bëgg ne waa COSER yi bëgg ne Sonko du fa jaar, xaw ma Diomaye du fa jaar.
Seen pexe daa jeex, loolu mooy boli gu tojaleen daal.
Merci beaucoup. Ça yow barki Yàlla musuma gagné sa affaire yi, xam naa
parce que saa yooyu joxe nii.
Merci beaucoup.
Mais pourtant loolu yomb na, boli gu toj maanaam boli gi nii daal di toj xar lu ñu docteur man.
De.
Loolu mooy def leen ko di ko Yàlla def mu noppal leen.
Wallaay dëgg la, macha Allah, kontaan nañ bu baax saa bi, sant leen, gërëm leen. Ay, je pense que ni ma bàyyi leen ngeen tàggatoo, imam. Lan ngeen di tàggatoo, Pape? Lan ngay tàggatoo, imam? Nga laaj njëkk man tey napp gi nga ma napp ni ak ñaan.
Non, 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 c'est que man li may kii rek mooy.
Acca, rapidement.
Nañu ñaan rek. Réew ñaan moo ko yor. Projet bi ñu toll, bu kenn xeeb sa bopp. Waaye nañu ñaan Yàlla gën leen, Yàlla may leen wér, may leen jàmm. Li ñu yéene yi ñu am ci réew mi, Yàlla defar ko.
Allahumma amiin.
Incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup Pape, kontaan nañ bu baax et passez un très très bon week-end.
Waaw, maa gën a bëgg lool, kontaan na, kontaanati naa.
Faaw ñu préparer suñu plateau spécial.
Incha Allah, du mun da ñàkk.
Incha Allah.
Waaw, kontaan naa ci Alamine.
Waaw.
Waaw, bëgg naa ci yow lool.
Mais xam nga nag fi mu ne li ngay wax ni saa gis nga fi mu ne kii bëggul nga wax ni da ngaa kontaan ci man.
Ah, kontaan naa ci yow.
Saa sa noonu la.
Waaw, mais nag Thioune.
Waaw.
Saa war na am na lu ngeen war a liggéey ci développement personnel. Parce que da nga ciy jàngale di ci yëngu. Mais moom am na ci loo xam ne lu naturel la ci moom. Parce que man dama gis yoo xam ne ci Dale Carnegie laa ko jàngee. Mais dama koo gis ci saa. Te yow xam nga li may wax.
Muy lan?
Waaw, am na non yooyu moom xam nga du ay fleurs yu ma lay wax quoi. Yéen ñaar man ngeen mën a am complémentarité. Waaw, ci yi ngay yëngu quoi.
Loolu moom dëgg la.
Ma am naa mbégte nag loolu. Waaw, muy noonu, ñaanal ñu am xam-xam.
Amiin waay.
Waaw, wax dañ lay, waaw, dañ lay Ñaanal ñu am ko de.
Gëstu rek. Waaw, gëstu rek.
Imam Khalifa aussi. Am nañ, waaw, kontaan nañu lool.
Imam Khalifa.
Macha Allah.
Doom day
Dégg nañu lool.
Déggal, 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 déggal waa ji nee na ma saa wolof docteur amul lu mu mënta faj, waaye boli gu toj.
Boli gu toj kay.
Néew mënu koo faj, mais tiiñ na ko.
Jaaxal na ko daal.
Voilà, loolu rek laa wax. Wallaay, waxi wolof bala ngeen koo dindi fii.
Kontaan naa ci.
Sama sëriñ bi li nga koy wax moom dëgg la, wax dëgg Yàlla, man dama koy déglu ci développement, dama soxla développement personnel, dama ko soxla.
Merci beaucoup.
Fi nga ma gis nii damay visionné, bon yooyu sax naa ko damay visionné yu bare bare yoo xam ne ci ñooñu man xaw ma woon ne loolu nga man. Maa ngi koy jëlee di ko jëlee ci ñeneen, mais bu ma la déggee nga wax. Day macha Allah te am na sax benn kii nu mu tuddati ba xaw ma lan art oratoire xaw ma boo xam ne kii yoon na ma pour voilà pour ma kii ak ñoom, mais ñoom dañ ne ñoom dañ maa soxla ñoom far pour seen kii, mais man nag lu ma nar a dàq kii wala mu jëm xàll xam ngay dàq mu jëm ci sama waa ji kii ñu boole.
Saa tàggoo wàllal.
Bon, li may tàggoo daal, ma daal bégee wax ne daal ñun fi ne nii, sama mbokki ndaw ñi wala ñi nga xam ne mat nañ ma jarbaat wala nangam ak nangam, bu ñu yàkkamti nañu xaar. Gis nga lii ak nu mu mën a mel day soppeeku. Réew mi day soppeeku incha Allah, te suñu borom dimbale nañu.
Am na solo.
Ndax neewoon nañu du soppi réew fekk nit ñi jóguñ. Ñun jóg nañ soppi li ñu waroon a soppi. Te lii ñu mer ba jóg bëgg mu saafara, ñi ñu merle ñun nu ñu ñi ñu merle ñoo ñu gën a bëgg loolu. Moo tax daal dañ bàyyi xel tuuti rek. Dana sotti incha Allah.
Am na solo.
Ziar naa internet yëpp.
Bu leen bouger léegi léegi, ma sant leen, gërëm leen ci ànd bi ngeen ànd ñu imam.
Waaw, man de
sant nañ la bu baax, doomu ndey Jomaay ak Basiru.
Dégg nga muy
Jomaay ak Bachir ah.
Waaw, doomu Jomaay ak Sonko, waaw, Jomaay Sonko benn la.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Imam, bul esquiver wax ji. Li ma la doon laaj sànq, jox ma ko wala ma laaj ko ci plateau bi.
Waaw, d'accord, bu ñu génnee ma jox la.
Badara Sylla bi Sylla la sant, mu ne ma nee na ma à cinq motivation
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ak ñeneen nag.
Di wax li ñëpp wax rek mooy ni ñu ñaanal ñi nga xamante ni ñoo Yàlla dogal na ñooy sëfooru bato bi.
Waaw, dëgg la.
Muy le président Diomaye, ñooy capitaine bi, ak président Ousmane Sonko. Xam ni fi ñu jëmee réew mi, bu ñu fa eggee, insha Allahu taala, du yàgg ci waxuma la 5 ans, ëpp na sax. Waaye ci jour yi ñu jëm wala weer yi ñu jëm rek.
Incha Allah.
Danañ gis ne ñii li ñu lëlu woon di ko dox, lii mooy li ñu bëgg, lii mooy lii dem. Léegi nag ah ñun nañ koy ñaanal rek. Te di ko li Diomaye waxoon, bu mu lan fauteuil bi.
Bu mu ko piis na ne ko jàkk.
Bu mu ko piis na ne ko jàkk. Cuun ñun suñu devoir mooy nañ ñi jàkk président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne jàkk Diomaye. Le reste c'est fini.
Am na solo. Merci beaucoup.
Yàggatul dara dara dara, yàggatul, xewal yaa ngi ñëw.
Bu baax.
Ñu ngi ñëw, xewal yaa ngi nii di ñëw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, Aliou Baax sa Ami Meng nuyu nañ.